يقول أحمد المفوض إلى إلهه الأمر ويرتجي الإله. يقول أحمد المفوض إلى إلهه الأمر ويرتجي الإله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokki jullit yi, mbokki talibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jéggulu tey balu xaq, di ñaan buur bi subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal ñu pajug aajo zahiran wa batinan bi xurmati sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni ki delsiwaat nañu, fas yéene àndaat ak yéen ci seen jataay bi ñu baaxoo ànd ak yéen aljuma ju nekk ci waxtu wi, 3 heures jàpp 4 heures, ci lëkkaloo gu seen rajo Benno FM lëkkaloo ak groupe WhatsApp Alxaqu Saabit, muy émission Dégg Diine. Ki leen koy defal di seen mbokk, seen xarit, seen wëlëre, Serigne Mafary Ndiaye. Ñu koy nuyu, di ko ziyaara, di ko ndokkeel, di ko balu xaq, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala defal ko tawfiq, di ko yokk sant jamono bu nekkateem ci turu personnelu rajo Benno FM ak ci turu auditeurs yépp, waaye ci turu mbooleem waa groupe WhatsApp Alxaqu Saabit, ci xam-xam bu am solo bi nga xam ne ni aljuma june ci waxtu wii mag ñu koy andil. Serigne Mafary, kon bala ñu la bàyyee ak kàddu gi, ñu fàttali mbokk rek ni émission bi itam incha allah ci kattanu buur bi tabaraka wa taala di ngeen koy man di dégluwaat dimanche bu nekk 14 heures jàpp 15 heures. Émission bi kon incha allah dañu koy rediffuser dimanche bu nekk 14 heures jàpp 15 heures, ngir mbokk yi nga xamee ni si daf leen a raw. Kon ñu bàyyi la ak mbokk yi, nga nuyoo ak ñoom, daal di dugg ak ñoom ci jotaay bi incha allah. Bismillah, Serigne Mafary.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mbokki rajo Benno FM 106.0, ñi ngi leen di nuyu te di leen ziyaare bu baax a baax, di leen ndokkeel bu baax a baax itam ci weeru màgg wi nga xam ne moom lañ génn, muy arrajabul fard. Di ñaan sun borom tabaraka wa taala lépp loo xam ne def nañ ko ci xeeti jaamu Yàlla, sun borom nangul ñu ko te fulal ñu ko. Ñi ngi leen di ziyaare ba ci weeru màgg wi ñu dugg muy Shaaban, nga xam ne di yëgle ne weeru koor mi ngi ñëw. Ba tey mu bokk ci weer yi nga xam ne weeru ngëneel la. Ñu ngi leen ci ziyaare bu baax a baax. Kon seen rajo Benno FM 106.0 ci lëkkaloo goo xam ne daf ko lëkkaloog seen groupe WhatsApp bi ñu tudde Alxaqu Saabit, mooy di ko di àndaat ak yéen nim ko baaxoo di ànd ak yéen ajuma ju jot ci waxtu wi, ci seen jotaay wala seen émission bi ñuy tuddee Dégg Diine. Ngeen di ci ànd ak seenub taalibe Mafari Njaay Pari Njaay. Kon ginnaaw biñ santee borom bi tabaraka wa taala, bàkk ko, kañ ko, Julli ci sangub sang yi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu taataan ci barkeb Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu ak gaa yu baax yépp. Dikk nañ nag ànd ak yéen ci seen jataay muy dégg diine. Ni ma koy faral di waxe jamono ji nekk rek, ni jullit bi mënta am lu gën a foor diineem, jullit bi mënta am lu gën a foor, lu gën ci moom, ëpp njariñ ci moom diineem. Diineem jooju nga xam ne nag amul lu ko gën a foor, amul lu ko ëpp njariñ ci moom, war nay xam naka la koy doxale. Jamono ju nekk war nay xam naka lay jaamoo boromam tabaraka wa taala. Ndax jaamu sa borom tabaraka wa taala teg ko ci sa xalaati bopp wala teg ko ci sa bànneexu bakkan, nga dem ba ëllëg yowmal xiyaam sun borom tabaraka wa taala ne la li nga jaamu woon lépp nanguwuñ ci dara. Nga ne ko lu tax? Mu ne danga koo defewut ni ma la ko digale woon, waaye danga koo teg ci sa xalaati bopp rek. Loola la koy waral ak la koy jur lépp, jullit bi war na koy daw, jullit bi war na koy moytandiku, war na koy moytandikul ak njabootam nim koy moytandikuloo boppam. Loola nag la ko cay musal, la ko cay génne ba du tàbbi ca kàmb googu, mooy mu fexe xam diineem, dégg diineem, ba lépp loo xam ne mi ngi koy jaamoo sun borom tabaraka wa taala rek mu xam la ca Yàlla digle, la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral, la ca boroom xam-xam yi rëdd, muy jéem a sukkandiku ci yoon woowa, di jéem a jaar ci yoon woowa, mooy tax mu amal ko njariñ. Mbokk yi, xam ngeen ne jamono ji ñuy ànd ak yéen yépp ñi ngi doon waxtaan ak yéen lu aju ci wàllu laab. Ndax niñ ko waxee rek, diine li ci gën a foor mooy julli, te julli moom mënta baax lu dul laab dafa baax. Moo tax jamono ji yépp ñu àndoon ak yéen lu aju ci wàllu laab. Waxoon nañ la man ndox moo baax ci jàpp ak man ndox moo baaxut. Bañ ca jógee itam tàmbale woon nañ laa wax ne la kiy julli dafa war a mucc ci sobe, waru koo julliwaale. Ñu ne mucc gi muy mucc ci sobe nag mooy li muy ànd ak moom mu di ko julliwaale, moo xam ay yéreem la, moo xam mbaxana mum sol la, moo xam ay verre yum takk wala montre, xataa ba ci portable am, yooyu yépp dafa war a sàmmoonte ak moom ba lenn sobe bañ caa taq. Ndax bu ca lenn sobe taqee rek, bu ko julliwaale du am julli. Ñu tàmbali woon nag di la limal ay jëmm wala ay mbir yoo xam ne doom aadama daf ko war di moytandiku ci julli ndax sobe la, waaye am mbir yoo xam ne itam bu ko julliwaaleete du yàq julleem ndax duñ ko jàppe muy sobe. Yooyu mooy yi nga xam ne moom lañ tàmbali woon lim ci sun émission bi jàll. Ba limaloon nañ la ne la lépp luy dund rek, lépp luy dund rek jamono ya muy dund laab na. Dund googu nag mën naa am laab googu laa bëgg wax nag, mën naa am ñu jublu ca laabug lekk, mën naa am itam ñu bañ caa jublu laabug lekk. Waaye buñ nee la lépp luy dund rek ba muy dund laab na, li ca ëpp buñ koy wax mooy laabu mu àndanteeg yow nga julliwaale ko lañ ciy jublu. Ñu ne laab googu mu laab nag ca jamono yi muy dund, laab googu mu laab ay loram day yéeg ci laab ga ànd ak moom, bi maanaam ay loram day laab. Kon ñu waxoon ne la Lépp luy dund laab na, laab googu mu laab nag waxoon nañ la ne ay loram yi génne ca moom laab na, waxoon nañ la ko. Bu la taqee mën nga ko julliwaale lañ ci jublu, waaye jubluwuñ ci laabug lekk. Aw ñaqam way génne ci moom laab na, bu la taqee yàqul dara ci julli, moo xam dafa taq ci sa yére wala mu taq ci saw yaram. Lu mel ne fas, jamono yi muy dund laab na, laabug mu ànd ak yow. Moo tax nga gis nit mën a nekk ci kaw aw fasam di julli jamono yi xeex ak yu demee noonu, wala ngant waral ko. Naka noonu itam ñaq wi bàyyi ko ci fas wi bu la taqee laab na, lor yi bàyyi ko ci fas wi itam bu la taqee laab na. Loolu junjoon nañ ko ba jàngoon ko ci seen émission bi passé. Ñu waxoon ne lépp luy dund itam ñu ne la woon ay dem àllam laab na. Ñu ne waaye dem àll yi nag dañ koy tënk ci ne moom bu fekkee ne dafay dunde lu laab ci la ay dem àllam doog a laab. Masalan bu fekkee ne moom du dunde lu laab, kon bu boobaa ay dem àllam laabut. Ñu joxoon la misaal ci xarak nag ak bëy, dafa dagana lekk, moo tax ay dem àllam laab. Bu la taqee mën nga koo julliwaale, am ngaanuwaayam itam bu la taqee mën nga koo julliwaale. Ñu ne lépp loo xam ne dagan naa lekk nag fekk moom dafay dunde sobe, waaw, lu mel ne ganaar ak laneen lu mel ne ganaar loo xam ne moom dagan naa lekk, waaye nag moom dafay dunde sobe, kon bu boobaa ay dem àllam sobe lay doon. Waaye nag bu fekkee da nga am ginaar goo xam ne yow yaa ko yor tëjal ko sa bopp, lu mel ne poulailler yi nga xam ne leer na ne li muy dunde moom lu laab la, ndax yaa koy jox xont, kon bu boobaa ay neefareem laab na, ndax leer na le moom mii kat dafay dunde sobe. Naka noonu itam bu fekkee ne xar la wala nag la wala bëy la, waxoon nañ la léegi ay dem àllam laab na, waaye nag moom bu fekkee ne moom dafay dunde sobe, lu mel ne xari baali baali wala xari taraab yi nga xam ne dañuy nekk ci ginnaaw kër yi di lekk sobe si, kon bu boobaa xar yooyu ay dem àllam bu boobaa itam laabut, bu la taqee danga ko war raxas, war a ko julli. Waxoon nañ la da bokk na ci li laab nga xam ne bu la taqee mën nga koo bañ a raxas, mën nga koo julliwaale. Mooy waxoon nañ la soowum doomu aadama, soow mi nga xam ne dafa génne ci nit, soow moomu bu la taqee mën nga koo julliwaale. Mooy nag jamono yéen nit koy dund. Waaye bu fekkee nag nit ki faatu na, bu xisee faatu rek soow may génn ci moom laabatut, bu la taqee danga ko war a raxas, waroo koo julliwaale. Naka noonu kon liñ ci mën a dégge mooy lépp lu xis faatu rek, moo xam doomu aadama la wala bahima la, lum ci man di doon rek, lay génn ca moom sobe la. Bu fekkee lay génne ca moom ba muy génn ca moom, maanaam bu doon dund buy génn ci moom dana ko yëg. Danañ ko wax ci kanam léegi incha allah, waaye dañ la ko doon junjal lekk. Waxoon nañ ci sun darsu passé ne la ab nen laab na, lu dut nen boo xam ne dafa nëb. Nen bu mu mën di nenoo rek, moo xam nenub tan la wala nenub lu mu mën di doon rek, waxoon na la nen boobu laab na. Waaye nag bu fekkee nen bi dem na ba nëb ba soppiku, kon nen boobu bu nekkee ci sa poos mënu ko julliwaale.
Bu tojee taq la itam mënoo koo julliwaale, bala ngaa julli danga ko war a raxas. Moo xam ci yaram wi la taq, moo xam ci yére yi la taq, fu mu ci man di doon rek waroo ko julliwaale, danga ko war a raxas ba mu set nga doog a mën a julli. Ñu ne la nag xeeti soow yi moo xeeti yàpp yi dafay topp jëmmi mala boobee. Masalan lu mel ne muus ak mboolem xeeti nag manti yi, mooy li nga xam ne dafa amee sell rek, loolu am soowam des ko siba lekk wala ñu sib koo naan, waaye xaraamut. Waaye nag am ma jëmmi laab gi moom, ngir bu taqee ci sa yére mën nga koo julliwaale, ànd ak nag sib nañ ko. Waaw, masalan soowu muus wala till wala alkalbu wala yeneen yi deme noonu, nga xam ne seeni sa maanaam lu mel ne muus laa bëgg a wax, nga xam ne wala till nga xam ne dañ koo siba lekk, kooku am soowam bu la taqee yàqut sa julli, mën nga koo julliwaale, ànd ak ñu sib ko nag. Kon dindi gi nga ko war a dindi ci sa yére ngir bañ koo julliwaale, loolu dañ ko sopp rek, loolu dañ ko sopp rek. Li nga xam ne nag dafa dagana lekk, nga xam ne buñ ko dagana lekk gi liñ ci jublu mooy ginnaaw biñ ko rendee ba noppi, rendi sharia, lu mel ne gëléem, lu mel ne nag, lu mel ne juru kër yi yépp am soowam dagan na, bu la taqee mën nga koo julliwaale, dagan na itam nga lekk am soowam, dagan na itam nga naan am soowam. Doonte sax moom julli maanaam loolee moo xam xar la wala bëy wala nag dafay jëfandikoo sobe, du tee am soowam moom dagan na, bu la taqee mën nga koo julliwaale, dagan naa lekk itam, waaye itam dagan naa naan. Bokk na ci li nga xam ne itam war na ko nit ki war na koy bàyyi xel di ko moytandiku ngir xam ne sobe la, mooy am waccu. Am waccu bu fekkee ne dafa soppiku ca melokaan wam meloon, maanaam nit ki jëfandikoo na aw ñam wala mu jëfandikoo ak naan, waaye ginnaaw bi mu wacc ko nag, léegi dañuy xool waccu ma, bu fekkee ne wacc mi soppiku na ci ni melokaan wi meloon jamono yam koy lekk, kon bu boobaa wàcc ma fa mu ko taq rek daf ko war a raxas, waru ko julliwaale, ndax bu ko julliwaale julliwaale na sobe. Waaye bu fekkee nag bi mu ko waccoo ñam wi soppi ko wut, nga xam ne bi mu ko lekkee ak bi mu ko waccoo yàggut, baa boog ñam wa daal moom ci gàttal soppi ko wut, kon bu boobaa loolu mënees na koo jëfandiku, maanaam fu mu ko taq ci aw yaramam du yàqu julleem, mën na koo julliwaale. Loolu yi mooy li nga xam ne loolu la boroom xam-xam yi wax. Su ko defee bokk na ci li nga xam ne du sobe, mooy li ñuy wax ad-damm bila safhi, damm xayr masfuu, mooy deret ji nga xam ne nit ki bi mu reyee gàtt bi ba noppi ba di ko fees, deret jooju génn ci biir yàpp wi nga xam ne dafay des ci biir sidit yi di ci génn, deret jooju fu mu ko taq jërut mu di ko raxas. Bu ñu waxee jërut mu di ko raxas nag, liñ ci jublu mooy bu ko julliwaalee du yàq ci ak julleem dara, du ci wàññi dara, ndax deret jooju du sobe. Waaye li ñuy tudde ad dammul masfuux nag, damm masfuux mooy deret joo xam ne dafa génn ci bitti. Deret ji génn ci bitti mooy masala nit ki ab loxoom dagg wala tànkam dagg wala fenn ci aw yaramam dagg, deret joojee di génn ca moom ca dagg-dagg boobee, deret joojee daf ko war a raxas, waru ko julliwaale, fu mu ko taq ci aw yaramam rek Wala ci ay yéreem, bu ko julliwaale, julliwaale na sobe. Dama laa wax nit, waaye lépp luy dund rek laa la wax te am deret. Bu fekkee dafa am ab dagg-dagg, maanaam dafay dund am fu dagg ci aw yaramam, dafay dund am fu dagg ci aw yaramam, deret joojuy génn ca moom bu taqee nit ki waru koo julliwaale, moo xam nit ki dereti boppam la wala dereti kaneen, waru koo julliwaale. Fu mu ko julliwaale rek amul julli, ndax dafa julliwaale sobe. Xataa dafa nekk deret ji nekk ci biir bëñ, maanaam ay bëñam mooy nàcc wala lum ci man di doon, moom daal deret mi ngi génn ci moom, waaye jamono yi deret ji génn ci moom mi ngi dund, loola deret ja fu mu ko taq daf ko war raxas, waru ko julliwaale ndax deret jooju sobe la. Waaw, deret jooju sobe la, waru ko julliwaale. Ba tey bokk na ci li nga xam ne sobe la te nit ki war na koo bàyyi xel bu baax a baax, waru koo julliwaale, mooy li nga xam ne dañ koo dagge ci loo xam ne maanaam dañ koo dagge ci luy dund. Waaw, dañ koo dagge ci luy dund te ba nga koy dagge ca moom yëg na ko. Waaw, danga koo dagge ci luy dund te ba nga koy dagge ca moom yëg na ko. Masalan lu mel ne xar muy dund nga dindi béjjën ba, te fa nga dagge béjjën ba moom ma ngay nàcc yëg na ko. Wala xar muy dund nga dagg geen ba wala nopp ba, lum ci man di doon rek, loolu lépp sobe la, nit ki waru ko julliwaale, daf ko war di moytandiku. Naka noonu itam jamono yi nga xam ne nit ki mi ngi dugg néegu góor, mooy jamono yi ñuy dugal xale bi néeg góor di ko jongal, dana am ci ñennat ci seeni aada nga xam ne la dagge ca geen ba, maanaam lañ dagge ca njongalukaay ba, da nga gis ñoo xam ne daa am ñu koy takk di ko takkal xale bi. Léeg-léeg sax ñu naan nañ ko ko takkal bu biiram dee metti ñu xooj ko mu naan. Waaye loolu bokkut ak njàngalem sharia, ndax sharia daf laa wax ne lu dagge ci luy dund rek sobe la. Sobe nag wareesu koo jëfandikoo, wareesu ta ànd ak moom. Nuñ ko war a def mooy wàcc rek. Kon li dagge ci mbuñ kam xale yooyu, liñ ko war a def mooy wàcc rek lañ ko war a def, gas suul, waaye nekkut loo xam ne dafa war a ànd ak xale yi, ndax sobe la te sobe warta ànd ak doomu aadama. Waaye nag bu fekkee ne lim la waxoon léegi ne lu dagge ci luy dund dañ koo dagge ci lu dee nag, te dee gi nag mooy luñ rendi, masalan dafa la waxoon béjjën léegi. Waaye nag bu fekkee ne yow béjjën bii nga yor béjjënub xar la wala béjjënub bëy wala bam nag, waaye nag xar mi wala nag wi wala bëy wi dañ koo rendi rendik sharia, nga doog a dindi béjjën ba, kon bu boobaa béjjën boobu bu àndoon ak yow nga julliwaale ko itam yàqul dara ci julli gi. Waaye bu fekkee nag ne xar mi wala nag wi wala kéwél gi wala lum ci man di doon, borom béjjën bii daal béjjën, maanaam rey giñ ko rey du rey sharia. Benn bu dee béjjënub kéwél, ki ko rey daf koo jam balu fetal rek mu daanu, te bam koy rey attey rëbb nekkul ci, maanaam dalul ci kawam, masalan ci aajowoo gi ngir xiif ak yu demee noonu. Waaye nag daf koo rey rek ngir bëgg a rey, wala rey ko rek ngir soxla béjjën bi, moo tax mu jam ko balu fetal mu daanu ba dee. Kon lépp la génne ci moom medd lay doon. Loolu nag danga ci mën a yóbbaale der, mooy der yi ñu takk, moo xam dañ naan la da ngay ëw, da nga koy téere bi da nga koy ëwee derub golo, wala ñu la téere bi da nga koy ëwee derub segg, wala ñu la téere bi da nga koy ëwee derub gaynde, ak lum ci man di doon. Der ba balaa dagan nga mën koo jullee mooy bu dee derub gaynde la wala derub golo la wala derub segg la, lum ci man di doon, na nekk loo xam ne des koo rey reyu sharia. Bu dee gaynde la, na nekk loo xam ne des koo rendi.
Des koo rendi, kon mën ngaa dagg ca der ba nag bu fekkee danga koy ëwee ab téere. Waaye bu fekkee rendi wuñ ko nag, xam ne dañ ko jàmbalu fetal rek mu daanu te ka ko doon jëm nekkul ne ak rëbb ba tax, kon booba waa der bi medd la, te medd nag sobe la, te sobe sañee su ko julliwaale. Su ko defee kon mbokk yi nga xam ne ñu ngi takk gàllaaj yu demee noonu, nga xam ne dafa am der yooyu ñu koy ëwee, ñoom war nañ koy bàyyi bu xel bu baax a baax a baax ak di sàmmonteeg ndax der bi der bu dagan la wala nekkul der bu. Loolu itam danañu yóbbaale ci ñu wax la ne la mboolem ceinture yi nga xam ne dañ ko defaree cuir, ceinture yi ñu defaree cuir, wala jaget yi nga xam ne dañ ko defaree cuir, wala bot yi nga xam ne dafay jóge bitim réew ñu defaree ko cuir. Bu dee biir réew mi sax xëy na daldi der yooyu mën naa am nag lay jóge, wala yooyu xëy na dañ koy rendi fii te rendi sharia lañ koy rendi. Waaye muskila bi maanaam problème bi mooy mboolem ceinture wala yi nga xam ne dañ koy jële bitim réew te di ko defaree wàllu der, der bañ ko defaree nag xamoo der booba dañ ko rendi lañ ko defaree ci rendik sharia wala rendi wuñ ko ci rendik sharia. Buñ ko rendee ci rendik sharia te am nga ci yaqin moom amul benn problème, mën nga koo julliwaale, du yàq sa julli. Waaye bu fekkee rendi wuñ ko rendik sharia nag, benn dañ ko maas courant wala daal comme rendi googee lañ ko rendee, kon bu boobaa sobe lay doon. Ndax lu tax mu nekk sobe, mu medd lay doon, te nag kon bu boobaa medd sobe sañee su ko julliwaale. Loolu itam da ciy yóbbaale liñ naan gàllaaj sàngam sellub xaj lay àndal, wala sellub till lay àndal, wala wewu xaj, wala wewu nag, wala wewu gaynde ak yu deme noonu, xeeti gàllaaj yu deme noonu. Yooyu yëpp lu jar di gëstu la, ndax gàllaaj gi wewiñ ko defare wala segg, maanaam wewiñ ko ëwaale, ndax wew yi boroom dañ ko rend rendib sharia wala dañ ko fekk mu medd rek ñu jël ko. Yooyu yëpp jullit bi war na koy baxel di sàmmonte ak moom, ndax loolu mooy tax ak julleem sell. Ndax bu ci julliwaale lenn rek te loola nekk sobe, kon bu boobaa ak julleem deesu ko nangu. Biñ la waxee loo xam ne nag dañ koo dagge ci luy dund, doonte loola dañ koo sib, ñooy la dagan na, loola nag lu xaraam taxut ñuy wax. Lu mel ne mbaam xuux, lu mel ne fas, lu mel ne mbaam kër, lu mel ne berkelle. Kon yii li nga xam ne mi ngi bàyyi ko ci moom doonte dafa nekk luñ maanaam lu ñu rendi ba noppi itam du tax mu dagan. Masalan alxinziir, mbaam xuux wala mbaam sëf yi, boo ko rendi woon ba noppi der ba du tax nga mën koo jëfandikoo ci genn anam. Berkelle wala fas yu demee noonu itam boo ko rendi woon rendi sharia, der ba du tax nga mën koo jëfandikoo ci genn anam. Lépp luy bàyyikoo ci moom itam du tax nga mën koo jëfandikoo ci genn anam, ndax yàpp wa nam xaraame woon rek noonu la yii di araame, ndax sobe la, doonte rendi nañ ko ni ma la ko waxoon léegi rendik sharia. Waaye xeeti li nga xam ne wala li nga xam ne dafa bàyyikoo ci liñ rendi sharia te loola nekk lu dagan, waxoon naa la ko léegi, lu mel ne xar muñ rendi, béjjën ba dagan na, der ba dagan na ci nga julliwaale ko ak yu deme noonu. Waaye nag bu fekkee ne dafa medd tey, masalan xar mi rendi wuñ ko rendi sharia, dafa medd, dañoo fekk mu dee, kon bu boobaa lépp lu xis jóge ci moom rek sobe lay doon, mënee su ko julliwaale, mënee su ko def nenn. Waaye nag sharia maye na ci mazhabul maliki ñu ne la der sàngam kat daganut, der sàngam daganut, lu mel ne derub medd, moo xam aw fas la wala yu demee noonu. Kon bu boobaa yii dagan na ci nga jëfandikoo ko ci ginnaaw buñ ko sebejee, bi maanaam ginnaaw buñ ko wullee ba noppi, Nga jëfandikoo ko ci lu wow. Masalan xar mi da ngaa fekk mu medd, wala nag wi kat dañoo fekk mu dee medd, maanaam wala sax mu laxasu ba dee, maanaam rendi wuñ ko rendi dee gim dee daal nekkul ci dee sharia la dee lañ ko rendee. Léegi der bi mën nga koo jëfandikoo, waaye ni nga koy jëfandikoo nag mooy dañ ginnaaw buñ ko wullee, ginnaaw buñ ko sébéjee ba noppi, mën nga koo jëfandikoo ci lu wow. Benn ngay def pepp, mën naa denc pepp, wala mën naa denc gerte, wala mën naa denc yeneen anam, waaye lu aju ci nag def ci ndox wala luy tooy lu mel ne lem wala yu demee noonu, kon bu boobaa daganut nga jëfandikoo. Kon der boobu ginnaaw buñ ko wullee ba noppi, yoon may na la nga jëfandikoo ko ci lu wow, lu mel ne nga def ci pepp wala nga def ci ñebbe wala lu wow daal loo xam ne du mën a royaat. Waaye nag daganut ci der boobu nga jëfandikoo ko ci def ci loo xam ne diw la wala yeneen yu demee noonu. Waaye maye googu ñu maye ak ruxsa boobu ñu maye nag ne der bu medd boo ko wullee mën nga caa def lu wow, boobaa nag derum mbaam xuux bokk ca, ak doonte wulli na ko, derum mbaam xuux bokk ca doonte wulli nañ ko. Maama amaa nag léeg-léeg nga dégg koo xam ne danaan la bépp der boo xam ne wulli nañ ko rek laab na. Loolu mazhabul maliki dañ naan la laab gi liñ ci jublu mooy laabug lugawi, comme ni ma la ko junjee woon fee léegi, ci def ci lu wow ak yu deme noonu, waaye ñu ne derub mbaam xuux bokku ci. Su ko defee imam Malik radiallahu taala anhu laajoon nañ ko ci kay maxt. Loolu nag mooy derub mbaam ak derub fas ak derub berkeleeg yu deme noonu yoo xam ne des ko wulli, ndax dafa yéeg ci àtteb derub nag bu medd buñ wulli ba noppi, ndax ñoo bokk àtte wala bokkut àtte. Biñ ko laajee imam Malik dafa def tawaquf bi maanaa tontu ci ne dagan, maanaam laab na wala sobe la. Waaw, tontu wut ne ci laab na wala sobe la. Su ko defee kon yooyu yu jar ba xel la. Bokk na ci itam yu jar ba xel mooy xeeti yax yi nga xam ne ñi ngi koy defare kurus, ñu koy wax kurusu kukk, wala xeeti matière yi nga xam ne yax lañ koy defare, mooy lami ivoire yi fi amoon nga xam ne yi fi am nga xam ne dañ koy defee bañub ñay, suñ mbokk jigéen ñi di ko jëfandikoo, ak yépp xeeti matière yoo xam ne dafa laal ci wàllu yax. Ki koy jëfandikoo itam war naa xam yax bi fan la yaxoo, ndax yaxub lu dagan la wala du yaxub lu dagan, ndax yax bi dañ koo rendi boroom wala rendiwuñ ko, wala dafa médd rek ñu jël yax bi jëfandikoo ko, wala dañ koo fetal mu daan rek ñu jël yax bi jëfandikoo ko, comme ni nga xam ne noonu la ñuy def ñay. Loolu itam lu jar ba xel la, waaw, ci di ko julliwaale ak di ko bañ a julliwaale, ak kurus yi nga xam ne moom la ñuy tuddee kurusi kukk wala kurus yi ñuy defaree ay yax ak yeneen xeeti matières yi ñuy defaree yax itam, nit ki war nay sàmmonte ak di gëstu ci fan la bàyyi ko, moo gën muy ànd ak moom muy julli fekk mi ngi julliwaale sobe rek. Su ko defee ñëwee ci jëmm yi laab, ñu wax ci jëmm yi laab, ñu waxoon la meddu sobe la, waaye meddum géej nag moom bokkut ci laab yi sobe. Moo tax nga gis yi bàyyi ko ci géej kenn du leen rendi, bu dee jën ak yee ci ajo boo leen génnee buñ deexee rek mooy seenug rendi. Moo tax nga gis leen ñu leen di jëfandikoo. Ak meddum loo xam ne amut sobe. Lu amut sobe mooy loo maanaam meddum lu amut deret, waxoon naa la ko, mooy lu mel ne xayawaan albariya yi, lu mel ne jiit ak lu mel ne gunóor ak lu mel ne soccet ak lu mel ne njéere rek yu demee noonu. Yooyu yëpp mën na caa bañ a jublu laabug lekk, waaye seen medd bu àndoon ak yow nga julliwaale ko itam du yàq dara ci yow.
Du yàq dara ci sa. Loolu liñ ciy mën a déggee mooy buñ nee la meddum lu amul deret, kon liñ ciy mën a déggee mooy ndeke meddum lu am deret kon sobe la. Waaw, meddum lu am deret sobe la. Lu mel ne buñ la waxee lu am deret yaatu na, mën nga koo xam. Lu mel ne sandax wala unk ak yu demee noonu, yooyu yëpp bu xisee medd rek sobe la, fu mu la taq danga ko war a raxas, waroo ko julliwaale. Ndew ci lay dugg ak jaan ak yu demee noonu, yooyu yëpp lu mu ci mën di doon, bu xisee medd rek sobe la, dañ koy war a raxas, ndax boo ko julliwaale julliwaale nga sobe. Bokk na ci yi nga xam ne nag du sobe, maanaam yi nga xam ne sobe la, mooy ñu ñëw ci donqo ginaar. Donq ginaar li nga xam ne dafa sax ci yaramu ginaar yi nga xam ne tey boo ko doon suqi ginaar gi dana ko yëg di yuuxu, wala li ami donq lu mu ci mën di doon rek. Kon dijj dijj boobu ak dëgër dëgër boobee sobe la, waroo ko julliwaale, waroo ko def ci sa poos wala muy ànd ak yow nga di ko julliwaale. Waaye li nga xam ne tey nag boo ko doon dagg du ko yëg, mooy lu mel ne cat laak ya aju foofa, nga xam ne tey daal boo yoroon paaka di ko dagg wala nga yor loo mën di yor di ko dagg du ko yëg. Kon bu boobaa yooyu bokkul ci am sobe, mën nga koo julliwaale. Xar moo xam ne itam ma ngay dund, kawar gu nooy ga nekk ca kaw, nga xam ne tey boo ko doon dindi du ko yëg, kawar googu itam du sobe, boo ko julliwaalee du sobe. Moo xam da nga koo dindi ci muy dund wala nga dindi ko ci muy dee, kon bu boobaa boo ko julliwaalee du sobe, yàqul dara ci julli gi. Mbokk yi, kon ñu wéy ba tey rek. Yépp nag dafa war a nekk yoo xam ne jullit bi daf ko war di xam, di ko yittewoo, ndax dafa nekk loo xam ne dafa ànd ak ñun, bokk ci sunu dund alxayaatul yawmiya, nga xam ne dafa mel ne mënuñ koo ñàkk léegi. Ginnaaw dafa bokk ci sunu dund nag, te jamono yeneen mi nga ànd ak ñi ngi ànd ak moom, bu nekkul ci sunu kër itam ñi ngi dend ak ku ko yor, wala danañ koy faral di jëfandikoo. Yooyu war ngay xam la ci atteb sharia, ndax bu la gaaree nga xam nooy doxale, bu la gaaree nga xam nooy doxale. Yooyu bokk na ci yi nga xam ne danañ ko leeral itam, mooy mbay mi nga xam ne ñi ngi koy bay. Nga gis dañuy ku yor tool di bay, di jël neefere di ca sotti, wala lu mu manti doon, mu jël loo xam ne daal sobe la di ko ca sotti ngir bëgg mbay ma màgg wala mu am doole, di ko fiimee. Moo xam neefere fas la wala yooyu mbaam wala lum ci man di doon rek, bu mbay ma màggee ba ñor te ca sobe soosee la màgge, moo xam dafay ñori ci biir suuf lu mel ne sobleek carotte ak yu demee noonu, wala muy ñore ci kaw lu mel ne salaat ak ya aju ci yooya, te yooyu yëpp liñ ko doon arrosé di ko suuxate di ko defee mooy sobe la. Mbay moom bu màggee la coy ñorre wàññiwul dara, du sobe ci jëfandiku, waaye itam du sobe ci àndanteeg yow nga julliwaale ko. Waaw, du sobe ci nga julliwaale, yooyu yëpp du sobe ci nga àndanteeg yow nga julliwaale ko. Ba tey loo xam ne ca cosaan la, sàngara la woon masalan, sàngara la woon masalan, waaye nag dafa dem ba varié, dafa dem ba varié. Varié mooy doos ba ci nekkoon ba tax muy màndal nit, la ca nekkoon ba tax muy màndal nit, loola nekkatu ca, ngir ne benn dañ koo dindi ci ay anam wala yàgg gum yàgg moo tax loola deñ, waaye ci xalaakuli xal daal loola deñ na, sabab ba taxoon muy màndale deñ na.
Bu loola xesee dañ rek, kon loola nekkatut sobe. Bu la taqee mën nga koo julliwaale, nekkatut sobe ci jëfandikoo. Nga xam ne varié na ba mujj nekk lu mel ne vinaigre ak yu demee noonu, yooyu dagan na. Bokk na ci yi nga xam ne cosaanam sobe la woon, waaye mujj na léegi nekk lu laab. Loolu vinaigre boobu ca la bokk. Wala sax moom varié wut, waaye dafa dem ba wow koŋ, xëy na am na luñ ca def mu dem ba way léegi, nga xam ne léegi la taxoon muy mànd leen deñ na. Kon bu boobaa itam manees na koo jëfandikoo, ndax sabab ba illa ba taxoon muy màndale deñ na. Loolu manees na koo jëfandikoo. Su ko defee kon daal yooyu ay mbir la yoo xam ne ni ma ko waxoon léegi, jullit bi war na koy baxel bu baax a baax, war na koy baxel bu baax a baax, ngir ni ma wax ne léegi dafa ànd ak ñun ci sunu dund, ngir ne mënuñu koo ñàkk. Bokk na ci yooyu nga xam ne sobe la, mooy deret ak dëtt ak alwadiyu ak maniyu ak masyu, yooyu nga xam ne dafay génn ci doom aadama, yooyu yépp sobe la. Fu mu la taq danga ko war a raxas, waroo ko julliwaale. Waaw, moo xam damm masfuux biñ la doon wax léegi, mooy dagg-dagg bi nga xam ne dafa daggee ci bitti, wala dafa daggee ci luy dund, wala deret joo xam ne dafa bàyyikoo ci luy dund. Waaw, deret joo xam ne dafa bàyyikoo ci luy dund, deret jooju sobe la, wareesu ko julliwaale. Mas yu moom itam wareesu ko julliwaale, des ko war raxas. Man yi tamitam ci mazhabul maliki ñëpp dañoo maase ci ne sobe la. Teewul nag am na yeneen ngir yoo xam ne ña ngi cay wax yeneen wax, waaye li gën a léemte te gën a wóor ci mazhabul maliki mooy man yu sobe la. Waaw, man yu sobe la. Bokk na ci li nga xam ne sobe la itam, mooy yow da ngaa yor ñam woo xam ne dafay ruy, masalan café, ataaya, soow wala ndox wala boisson, ñam woo xam ne daal dafay ruy, waaye nag Yàlla dafa dogal sobe suy ruy ne moom dem ca. Masalan da ngaa yor ndox, deret tuuru ca, wala nga yor café, sàngara tuuru ca, wala nga yor café, gone gaanuwaay ca, yu demee noonu. Maanaam ñam wi nga yor ñam wuy ruy la, waaye sobe ji ci dem itam sobe juy ruy la ne moom. Kon bu boobaa da ngay boole lépp lépp rek tuur, sañeen su ko jëfandikooti. Bu fekkee nag ne ñam wi ruyut, dafa nekk lu way, lu mel ne gerte wala lu mel ne mango wala lu mel ne orange yu demee noonu, nga xam ne yu demee noonu, wala pepp, waaye lu mel ne am ngaan waaye dem ca nag, loolu du tax mu yàq ñam wa. Nooy def mooy danga koy raxas, danga koy raxas. Masalan bokk na ci li nga xam ne sobe la itam, mooy ndaalu bees loo xam ne dañ koy doog a tabax, li ñu ko wax ak jënn, wala peron bu tooy boo xam ne dañ koy doog a peron, ciment bu tooy daal boo xam ne dañ koy doog a defar, far gone ñëw tuur ca am ndox gaanuwaay ca, wala sàngara tuur ca, wala loo xam ne daal sobe suy nuur la, mu dugg ci biir. Waaw, masalan dañoo def fii ab peron, waaye nag gone daa ñëw tuur ca ndox, xam nga foofa peron ba mënee sutu koo raxasati ndax naan na sobe sa. Foofu dañoo wax ne ci mazhabul maliki ne peron boobu foofe sobe lay doon, mënoo faa julli lu dul da nga wut dara teg ko ca kawam, waaye mënoo jël rek daal di jékki-jékki daal di julli ci kaw peron ba noonu rek. Ndaa li nga xam ne wala njaq si nga xam ne dañ ko Tabax ci tooy tooy bi noonu, far ñu ñëw def ca sobe lu mel ne sàngara wala am ngaanuwaay wala yu demee noonu, sobe soo xam ne dafay nuur. Ndaa loolu yi mënee su caa def ndox ngir naan, mënee su caa defandikoo ñam woo xam ne dafay tooy lu mel ne diwlin ak yu demee noonu. Waaye nag mënees na koo def bérébu dencukaay lu mel ne di ca denc pepp ak yeneen anam yu demee noonu. Su ko defee kon yooyu mooy sobe yi nga xam ne ak yeneen yi nga xam ne du sobe, limal nañ la ko. Doom aadama sañ na koo jëfandikoo, yii doom aadama sañu koo jëfandikoo. Mu ne la nag wépp ñam wala mépp mbir moo xam ne dañ na la dafa am sobe, lu mel ne diwlin goo xam ne sobe da caa dem, nee na la doom aadama du ko jëfandikoo ak yu mel noona. Maanaam diw goo xam ne tey janax da caa dee, diw goo xam ne janax da caa dee yàgg ca, wala laneen loo xam ne daal am na deret dee na ca yàgg ca. Bu boobaa xam nga diw moom dafay roy, maanaam dafay ruy. Kon bu boobaa diw ga sañee su ko jëfandikoo ci doomu aadama, mooy sañee su koo lekk, sañee su koo fajeb góom. Waaye nag sañees na koo jëfandikoo ci laneen lu mel ne nga am góomu bayima, góomu fas, wala nga yor loo xam ne daal lu ñuy jëfandikoo ci wàllu diw la te jëmut ci doomu aadama, sañ nga koo jëfandikoo. Bu dee jàkka itam sañu ko faa dugal, ndax ginnaaw sobe la rek jàkka wareesu caa dugal sobe, lu mel ne làmp bu ñuy taal ak yeneen yu deme noona. Amaa nag ne bu doonub làmp nga taal làmp ba ca bitti, jéenéer bay dugg ci biir jàkka ja, loolu moom duñ la ko bañal. Mu ne nag ne may nañ la nga jëfandikoo lu am sobe, waaye jëmmi sobe moom dañ lay aaye nga jëfandikoo ko. May nañ la nga jëfandikoo lu am sobe, waaye jëmmi sobe moom sariatu islamiya daf lay aaye yow jullit bi nga jëfandikoo ko. Su ko defee kon ngir tëj rek, bala ñuy tëj nag danañ jaajëfal bu baax a baax mbokk yi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñun ci seen jataay bii di dégg diine ci seen rajo Benno FM 106.0, ci lëkkaloo goo xam ne ñi ngi koy lëkkaloog groupe WhatsApp bi ñu tudde Alxaqu Saabit. Ñi ngi gërëm mbokk yi nga xam ne ñi ngi topp émission bi di ko bàyyi xel, moo xam ñiy woote la wala ñi woote wut, ñëpp ñi ngi leen di gërëm, di wax ñaan yi ngeen di ñaan yépp jot nañ ci. Yàlla na suñu borom tabaraka wa taala nangu ñaan yi te boole ñu ko. Di wax ne lépp loo xam ne gis ngeen ko ci muy lu jar jubbanti, incha allah ñi ngi leen di taataan sunuy nopp. Waaye lépp loo xam ne gis ngeen ko ci itam ngeen jàpp ne lu jub la, ba tey ñi ngi taataan sunuy nopp. Waaye ñi ngi jaajëfal bu baax itam kilifa yi nga xam ne ñooy ci mel ne sëñ Mortala Fall ak ñim àndal liggéey bi, ñëpp ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Di wax ne kon mbokki auditeurs yi, seen émission dégg diine fii ci seen rajo Benno FM 106.0 ngeen doon ci ànd ak seenub taalibe Mafari Njaay, fii la leen di tàggoo ba baneen ajjuma ci baneen nuqata bi, maanaam baneen point boo xam ne danañ ko waxtaane ak yéen, lépp aju ci wàllu diine. Ñi ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu may ñu fekke ak tal ak wér ba ñu dikkaat ci jeneen ajjuma baneen jataay. Di wax ne lépp loo xam ne jub na ci rek mbaaxuk suñu borom tabaraka wa taala la ak tawfiixam ak ndimbalam, waaye lépp loo xam ne dëng na ci rek suñ néew xam-xam la ak suñ ñàkk fasaaxa. In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Barakallahu fiik, jërëjëf Serigne Mafari, waxtaan wi yaakaar naa rafet na lool te lii rek mooy diine. Kon ñoo ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm. Yaakaar naa képp koo xamee ni teewlu nga waxtaan wi, Amee nga ci lu baree baree bari loo xamee ni si leer na la sa wàllu diine, xame nga ci itam lu baree bari loo xamee ni dala mat ab yóbbal sëkk. Kon ñoo ngi del si waat di la sant bu baax a baax a baax ci turu mbooleem auditeurs yi rajo bi, ci turu personnel bi, ci turu groupe WhatsApp Alxaq Sabit. Mbokk yi, kon li mooy jotaay bi ñu leen baaxee, bi ñu leen di baaxee aljuma bu nekk ci waxtu wi, ngeen di ci ànd ak Serigne Mafary Ndiaye Mbiri Ndiaye. Tabaarakallahu, muy jotaay boo xam ne seen rajo Benno FM da cee lëkkaloo ak groupe WhatsApp Alxaq Sabit. Serigne Mafary Ndiaye di ñu ko baaxee aljuma junne ci waxtu wi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
يقول أحمد المفوض إلى إلهه الأمر ويرتجي إلى. يقول أحمد المفوض إلى إلهه الأمر ويرتجي إلى. يقول أحمد المفوض إلى إلهه الأمر ويرتجي إلى. يقول أحمد المفوض إلى.